Ñu taaxee lu ñu yeggee leen li gën a fës ci bopp xabaar yi ñu fi toogaale. Dajeek dajaloo yi bu ñu ko dakkalul ak visite yi nga xam ne politique kat yi tàmbali nañu ko jamono ji, bu ñu moytuwul deuxième vague ci coronavirus bi mën naa am ci réewum Sénégal, troisième vague. Kon docteur Seydina Limamou Diagne dib gériatre dim ragalal ñi nga xamante ne ji moo ji mag ñi daal yëf yi sonal leen. Jëyee ca Caaroy géej, ñetti mool yu demoon géej àjjuma ba léegi kenn ki la ñu gis ab néewam, ñaar ña ci des ba fi mu nekk ni kenn xamul ci lan la ñu nekk. Seeni mbokk nekk kon ci ak jaaxle ak tiis ak naqaru xor. Leneen lu ñuy ñaawlu moo di daal nee nañu ba léegi état bu Sénégal dimbalewu leen ci ñu seet seen mbokk yooyee réer ci géej gi. Ca diwaanu Kédougou, jigéen ñu wérul yi dund coono bu mat sëkk, ñàkk gynéco ca diwaan boobee tax na ñaare bu ñu tollee ci diggante bu ñuy mucc ci jafe-jafe yu mat sëkk la ñuy mucce. Bëccëgu tey gi yem ak 23 fan ci weeru mars, bés la bu ñu jagleel màggal météo ci àdduna bi. Daañu ànd ak Maymouna Ndiaye ci xibaaru timis yi, xool métier ingénieur météo moo di lan. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci boppu xabaar yi, ngeen taaxee lu ñu faram fàcce leen ko. Nuyu leen, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi, doore xibaaru timis yi ak lu ñeel woppi coronavirus ji ak yëglu goo xamante ne ji bàyyeekoo na ci ay fajkat. Li tax ñu yëglu mooy seet nañu jamono ji ay rassemblement yi ñuy nemmee ko, ay politique kat yu sol seenu dallu di defi visite. Loolee nag ñu gis ne daal bu dakkul mën naa indi troisième vague ci réewum Sénégal. Ca yooyu le jamono, gérateur bi di docteur Limamou Ndiaye Diagne di xam ne moom ñi muy gën a tiital moo di mag ñi. Ca jamono joojeet, Assane Touré di taskatu xabaar buy gëstu jëmee ci wàllu wér-gu-yaram ne yëfi jamono ji war na see jëli matuwaay. Loolee lépp ñu ngi ko xamle ci reportage bi nga xam ne Pape Fara Ñing ak Ablaye Diallo defal nañu ko.
Ay téeméeri téeméeri nit ñu dajaloo ci stade, ñu ci bëri takk ñu masque daal di dendandoo. Ñii nag di def ay tournée di seeti seeni militant, ànd ak ay délégation yu am solo ci jamono ji nga xam ne coronavirus bi mu ngi gën a lëmbee réew mi, booleeg ñu bëri di ñàkk seen bakkan. Way politique yi tàmbali seeni yëngu-yëngu.
Dañuy tiital, ni ñuy tiitale mooy que feebar bi am ci àdduna depuis daaw ba ren, ba nga xam ni gisaguñ garab. Donc lépp lu ñu ci def fi mu nekk nii mooy dañuy def prévention, maanaam dañuy aar nit ñi pour feebar bi bañ leen dugg. Léegi kuy aar nit ki nag bañ feebar bi dugg ko, moo taxoon ñuy wax ay dandandoo, nit ñi di dandante.
Raw na jaaxle, ndax li tax mu jaaxal ñi mel ni man, liy sabab pour yëf yi law lépp dafa taxaw. Ñu gis ci benn lépp loo xam ni dañ ko tere woon muy daje yooyu jëlaat nañ ko, moo xam ngénte la, moo xam daje politique la, moo xam daje ci xeet bu mu mën a doon, mais boo xam ni rek day dajale ay nit.
Situation bi nu mel nag tiital ki nga xam ne moom ab gériatre la, maanaam ñi nga xam ne ñooy faj mag ñi, ne tiit na lool ci seen wérgu yaram.
Dañuy tiit parce que sunu mag ñooñu, maanaam màgget ñi, ñoom ñooy faral di am ay feebar yu dajaloo yu bëri, mooy li ñu tuddee comorbidité ci tubaab. Te tamit ñoom la seen li leen di aar, maanaam système immunitaire bi mooy gën a woyof, mooy gën a naxasaay, ba nga xam ni bu feebar ñëwee dugg leen, ñoom pour ñu génn ci lay gën a jafe.
Mun naa indi nag ay jafe-jafe yu doy waar gannaaw ba nga xam ne gis nañu ay variants yu bees yoo xam ne ñoo gën a garaaw.
Ci suñu réew biir na ni léegi ñaari xeetu doomu jàngoro yi ñu nemmiku, bii ca Grande-Bretagne, bii ca Afrique du Sud, te muy yoo xam ni yu am xadar lañ, dugg na ci réew mi te xamuñu naka la fi toll ci xayma, ñaata nit la fi jotalaal ci xayma. Ñu am jaaxle ak tiitaange ni fii ak 15 fan, 15 fan gën jaa bari, bu ñu moytuwul dinañu gis ay nit yu feebar.
Ci xayma boo xam ni dina jéggi dayoo.
Feebar bi tamit am na virus bi ak yeneen xeetu virus, parce que day soppeeku léeg-léeg. Dañ seetlu ci àdduna bi ni yenn ci variant yooyu, li muy lor nit ki wala li muy lor nit ñi mu dal, léeg-léeg sax mooy gën a metti que sa njëlbeenu mbas mi.
Ngir nag éviter ab troisième vague, naam sax ñu ngi amal campagne de vaccination, ñi seen xel màcc ci wàllu wér-gu-yaram ne na faaw ñu wëy di respecter lii di mesure barrières yi, naka noonu bàyyi bépp dajaloo.
Campagne vaccination boobee ngir fàggu woppi coronavirus ji, directeur général bu police nationale moom ñàkku na tey ji, ma nga ñàkkoo ca camp Abdou Diassé. Yamu ca ne sàkku na ci ñi nga xam ne ñoo di takkadeere, ñoom it ñu dem ñàkku ji ngir moytu lu lawal woppi coronavirus ji. Ñu déglu ko moom Ousmane Sy, directeur général bu police, bi mu ñàkkoo ba noppi. Si directeur général bu police des na ci ànd ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane leneen moo di tolluwaay coronavirus bi. Tolloon nay jamono yëngu-yëngu yi ci wàllu aada ak cosaan, yëf yi dafa xawoon a taggatémbe, demul woon dikkul woon, waaye ñu gis ne nag loolee ginnaaw ab arrêté bu bàyyee ko ci gouverneur bu Ndakaaru 20 fan ci weeru mars, lu aju ci activité yi nga xamante ne ji kon ajoon nañu leen, des na ajji nañu leen. Ñi ci yëngu ana nan la ñu ko dundee? Dañ ci ànd ak Ibou Diouf.
Xaar bi yàggoon na lool. Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu cosaan ak aada fii ci réew mi, ñoom nag mënatuñu woon amal seen yëngu-yëngu ndax mbas mi fi nekkoon. Gannaaw nag ba kilifa yi jëlee dogal rek yëkkati li ni mel, ñoom ñu ne ab mbégte rek lañ ci àndal.
Xibaar bi dañ ko jot ak mbégte. Ñi xam leen ni dëkk bi am na yeneen feebar yu bëri yu fi nekk te corona bi tamit daf ci bokk. Donc war nañu mun a bàyyi ñu continuer suñu liggéey, di si bàyyi xel comme ni ñu koy defee ak yeneen jàngoro yi, di moytu mu dal ñu en toute responsabilité.
Wax nit yi ne su fekkee mesures yooyu levé nañ ko, mais war nañu continuer seen activité. Foog naa loolu moo ñu si génn, ndax gis nañu ne commencé nañuy vacciner suñu réew, mais loolu dañ ko war a accompagner.
Ça veut dire que xam nga ñooñu dafa am ñu bëri lu nga xam ne loolu la ñuy dundee. Bon, soo ko tëjee tamit aussi tamit dafay doy waar.
Ñi yëngu ci wàllu cosaan ak aada, ñu naan leen secteur des arts et de la culture, yéegoon nañu jafe-jafe yi bàyyeekoo ci mbas mi. Loola nag ñu ne leen mën nañu tàmbaliwaat seen liggéey ci jamono joo xamante ne mbas maa ngi fii ci réew mi.
Feebar bu fi jógewul ba pare ñu ubbi may la pour nga mun a féex ci poos ak ci xel. Il faut aussi te nga xam ne donc yaa ngi ak am na benn affaire bu nga xam ne mi ngi fi. Dañ la ubbil rek parce que dañu bëgg nga féex, mais nag ubbiluñu la parce que dafa am lu jeex takk. Jeexul quoi, ça veut dire que c'est pas fini. Dañu la ubbil pour nga mën a féex, mais jeexul.
Di leen gërëm encore, ñu accompagner seen dëkk, seen réew, ñu accompagner seen gouvernement, ñu accompagner suñu population yi pour que ñu mën a respecter mesures yooyu.
Gannaaw ndimbal bi nga xamante ne bàyyeeko woon na ci nguuru Sénégal ngir taxawu ñooñee, jamono ji nag ñu ne mën nañu tàmbaliwaat seen liggéey. Lu ñuy sàkku ci ñoom mooy ñu mën a saxoo digle yi ngir mbas mi ñu mën ko fi dàkkal.
Njiital Lébu gi voyage di Pala Mbeng mi ngi yëglu. Li muy yëglu moo di nee nañu am na ay voyagistes privés yu tàmbalee jëli candidat bay encaissé seen xaalis te dara leeragul ci ndax aji màkk gi dana am ren am déet. Loole nag mu ne bu ko état bi seetaane mën naa jur ay jafe-jafe ci askan wi. Tey ji la ko xamle ci Télévision Futurs Médias, moo ne woon ganu TFM ci émission boobee di Info Matin. Ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Dañu dégg ci réseaux sociaux yi fan yi ak ay information ak ay plateau télé, ñu dégg ay nit ñuy wax comme si pèlerinage dafay am. Or que état miy joxe quota, joxaguñu ñoon quota, parce que Arabie Saoudite quota bi Sénégal la koy jox. État Sénégal moo moom quota bi. Bu ci jëlee comme ni mu am habitude def 2000, jox ñu li ci des, da ko doon yokk ba demoon vers privatisation, mais en tout cas li mu mujj a yóbbu ci 2000 la toll. Donc tey jii ñun bu ñu bëggee jaay loo xam ne jotaguñ ko, ah loolu day doon problème. Donc jàpp nañ ne njaay mi teel na. Defoon nañ ko daaw, am na ñu encaissé woon xaalisu jàmbur daaw, xëy na téye ko, te ren ñu ngi commencé encaissé waat, te ba léegi wóoragul. Ñun nag comme ci mbir mi la ñu bokk, ndax tamit sëñ bi baaraam buy metti ci yaram bi la nekk. Kon ñun voyagiste privé la ñu. Kon bu amee lu jaaduwul ci biir lii, suñu cër mooy ñu dénoncé ko, wax ko, alerté ba nga xam ne suñu dara du yàqu. Que ñu xam ne état Arabie Saoudite joxagul quota bi Sénégal, Sénégal joxaguñu quota, kon ñun mënaguñu commercialiser. Kon nag aju ren wóoragul, amuñu ci dara lu leer.
Wutali diwaanu Kédougou ak jigéen ña fa nekk tollu diggante, mu di jigéen ñu wérul ñi, ay jafe-jafe la ñuy dund ba nañuy muccee. La tax moo di ab gynéco moomul ca boobu li diwaan bu leen mën di taxaw bu ñu tollee diggante. Yëfi nag doon lool, nee nañu ku leen ci dimbali ñu jël. Leeral yi Ibrahima Jabaxate.
Ci période tàngoor bi, nemmeeku nañu ay jafe-jafe yu bëri ci jigéen ñi woon lor fii ci diwaanu Kédougou. Li mel ni hématome hydroplacentaire ak tamit prééclampsie sévère doon na xeetu feebar yi sonal jigéen fii ci diwaanu Kédougou, ba tax na césarienne yi ñu ngi leen di wéy.
Leneen li ci topp mooy feebar yi indi césarienne. Feebar yi indi césarienne mooy complication yi nga xamante ne ci biir ëmb bi wala bu ëmb bi di jeex, femme bi dina, jigéen ji mën na ko am. Yooyu yi ci ëpp yi ñuy remarqué fii mooy da ngay gis jigéen boo xamante ne ëmb bi day waaj a jeex, muy tàmbalee nàcc, di gis deret. Loolu indi ko muy consulter. Loolu souvent li ñuy moom la ñuy wax HRP, hématome rétroplacentaire, mooy ànd bi nekk ci biir moo décollé wu. Ànd bi bu décollé woo nag, kooku musiba la, ndax day nàcc ci biir, te boobaa dina lor doom bi d'abord, ensuite jigéen bi mën na cee loru.
Donc ñàkk sëy ak seen i jëkkër ak tamit teel a sëy yi doon na ay facteurs yi waral situation bi ni mel.
Ay xale yu ndaw ñooy am doom. Donc xale yooyu noonu aussi, âge boobu noonu, loolu lu ci am kii la ci facteur la ci. Leneen li mooy xale yi da ngay gis ñi ci ëmb te am do tey te am bas âge boobu, ñenn ñi duñ marié, duñ am borom kër, te bu ñu amul jëkkër duñ sëy ni ñu war a sëyee ak góor. Donc buñ sëyut ak góor lu ñu war a sëyee dëgg dëgg dëgg, loolu day doon facteur, ndax manque góor boobu noonu day répercuté wu ci ëmb bi ba mën nay indi complication, mën nay jàpp ci complication yooyu noonu aussi ñuy wax prééclampsie sévère.
Biñ ko xayma, li tolloo ci 30 césarienne la ñu faral di am weer bu nekk ci service gynécologique bu centre de santé bu Kédougou.
Diwaanu Caaroy géej ak jëye ju fa ñenn ci askan wa di dund, sabab li mooy dafa amoon ñetti mool yu demoon géej ci àjjuma boobee ba léegi nag dégguñu woon ci ñoom dara, ba keroog ñu yem ci néewub kenn ki ka demoon géej ak doomam ak benn apprentim. Ñoom ñett ñooñe, ñaar ña ci des mu di apprenti ba ak doom ja, kenn xamul ci lu ñu nekk. Aw tiis la ci njaboot ga foofe. Leneen lu leen yokk naqaru xol moo di nee nañu daal état bi da leen seetaan ci wër gi ñu wër a wër seen mbokk yooyee. Dañu ci ànd ak ndonga ka Asmalik Diop.
Caaroy géej daal dee nekk nag ci ab dëcc. Ñetti nappkat yu demoon géej aljuma ji weesu nag la kenn xamatul ci li ñu ne. Gannaaw wër gi ak seet gi, kenn rek ci ñoom lañu daal dee gis te dafa ñàkk bakkanam.
Malikan Ndiaye la tudd, 59 ans. Waaw, suma mag la. Moom la woon taawam bu tudd Limaamu ak seen beneen wëllëre bu tudd Modou Mar. Ñett ñëpp daal, bi ñu demee biir géej, Yàlla li muy dogal, am nañ fa accident, seen gaal toj ba ñu des fa ba démb koor feeñ, ñu def autopsie bi.
Yeneen ñaari nappkat yi bokkoon ci gaal gi daal dee réer ba léegi nag ñi ngi leen di wër. Seeni njaboot di ñaalu nag ñàkk taxawuk nguurug Sénégal ci tiis wi nga xamante ni moom la ñuy dund waxtu wi tembe.
Ils n'ont absolument rien fait. Nguuru Sénégal taxawu pour lan? Ñun yaakaar ñu dara ci ñoom. Man personnellement, le dimanche, j'ai appelé la marine nationale, malheureusement en vain. Soxlawuñ seen ab ceeb, soxlawuñ seen 100 000 francs.
Nappkat yi ngir jot ci jën wi faaw nag dañuy tëmb lu sori biir géej. Lu nu mel ñu ni li ko waral moo di géej gu ñàkk ay jën, te bokk na ci li ko indi moo di teewaayu bateau étranger yi ci waaxu Sénégal yi.
Qui a signé les accords de pêche? Ñun la, mool yi la? Non, c'est pas eux, c'est l'État du Sénégal. Et l'État du Sénégal am na ku ko jiite. Bateau yi di piller ressources halieutiques yi, mais ñii duñu bu jëkkoon fii ngay sànni benn tambal benn tambal.
Mool yu ci bëri di faatu nag biir géej am nañ ci wàll, ndax lu ci bëri duñu faral nag di sàmmonte ak digle yi jëm ci seen kaaraange.
Ñoom ñii bi ma leen di imputer responsabilité, xam ban lay doon? Seen gilet yi ñu leen di jox ñu sol ko, nekk fi di jaay ak lébu. Mën naa géej, mën naa géej, am na foo xam ne boo fa tolloo kenn mënul géej.
Waaye ñoom nappkat yi ni lépp nag dafa ajuwul ci ñoom, ndax bala nga naan naam ne fa ñu jàpp ni gilet de sauvetage yi moo sax nag doyul.
Tey jii demal service de pêche, doo fekk gilet yi lu fi ñëw gars yi dañ koy jënd. Loolu moom ay waxin la rek, ay gilet yooyu wax ju yàqu la. Waaw, gilet yooyu doyul, baaxul. Boo ko jëndee semaine semaine ñàkk nga gilet bi, day tas, day yàqu.
Caaroy géej di wëy nag di wàññi ay nappkat yu ñàkk seen bakken biir géej. Daaw rek mu am ci 6 ci ay nappkat yu réeroon biir géej ba fi mu toll kenn xamul ndax ñi ngi dund wala danoo faatu.
Bëccëgu tey gi 23 ci weeru mars, bëccëg la bu ñu jagleel màggal météo. Fii ci Sénégal nag dañu fay doxe xool métier ingénieur météo moo di lan, seenub liggéey nu muy doxe ak lan mooy njariñ li. Maymuna Njaay.
Ñu jënoog ay télé yoo xam ni Dalee ni may ñu amal seen liggéey. Liggéey bi ñu ngi koy amal ci lëkkaloo. Ku ci nekk xam nga la ngay def, sa liggéey fan lay yam, ka ca des lan moo ko fi indi. Ñu ngi fii ci salle bu yaa bi nga xam ni moo féete fii ci ANACIM.
Dañ ci basé wu ci ay machine, mooy modèle climatique ak modèle de prévision numérique. Yooyu la ñuy sukkandiku pour xool, mën a xam li war a xew tey, suba ak ëllëg. Donc dañuy xool ngelaw bi. Am na lu ñuy naan mousson, mooy ngelaw boobu buy andi taw. Boobu la ñuy faral di seetlu ci période nawet. Waaye tamit dañuy xool dynamique atmosphérique bi en même temps. Boo xoolee géej bi, bokk na ci loo xamante ne lu réguler temps bi.
Ngir ñu amal liggéey bi nekk, faaw ñu tàggatu ci diiru 5 at.
Nga nekk scientifique, donc scientifique yi majeure partie ñoom ñooy jàng def études yooyu. Boo xayma fii, boo xoolee daanaka ci Afrique am na ay centres yoo xamante ne ñoom ñooy former scientifique yooyu, mel ni ay MAC Niger, Algérie tamit ak Maroc dañuy former ay scientifique yu mel noonu. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetlu jaww ji.
Ay nataal ak i prévision yoo xam ni dañ koy def sukkandiku ko ci jaww ji ni muy soppeekoo. Seetlu bi mooy at yii mujj am na lu bari lu soppeeku ci seenum liggéey.
Boo xoolee amélioration jumtukaay yi ñu am fii moom ak aussi personnel qualifié bu ñu yore, moom moo waral léegi boo xoolee daanaka lu bëri ci lu ñuy wax, nit ñi dañ koy gis. Boo mooy firindu ci benn cas yooyu am mooy ci géej bi. Daanaka am na ay jamono yoo nga xamante ne dañuy wax nit ñi di dem, mais dem na ba mu yàgg ñu gis ni li ñuy wax day am, parce que à chaque fois bu ñu leen waxee ni géej bi day yëngu, ku fi dem da ngay loru. Ba tax na ñun tamit ak yeneen projet ñu amoon, daan nañ def ay sensibilisation pour ñu won leen suñu liggéey, mais aussi intérêt bu nga xamante ne bu ñu leen waxee ni géej bi ni nii la mel, ñu mën a toog.
Boo ñëwee fii ci ANACIM, seen lim ëpp na 10 ndaw di dem. At bi ingénieur yi di màggal bés biñ leen jagleel, amul xumbute, amul dara, ndax li ko waral mooy mbas mi.
État bu Sénégal nekk ci pexe ngir xool ak joyandiwaat code urbanisme construction bi nga xam ne ñu ngi ko woote woon 2008 ak 2009. Ngir loole nag tax na jëwriñ gi ñu dénk wàllu finance ak budget ak naataangoom bi ñu dénk wàllu urbanisme ak logement tey ji ca Diamniadio amal nañu am ndaje moo xam ne lañ ci jublu moo di tàmbali liggéey bi. Ñu ànd ceeg Ousseynou ci am.
Ngir joyante nag jafe-jafe yi, yeesalaat li nga xam ne lii nag moom mooy rëq-rëq yi, lii di gouvernement bi nag door na tey ji ci Diamniadio yeesalu ko code yi nga xam ne ni moom moo tënk wàllu urbanisme ak wàllu tabax fii ci Sénégal.
Des finances wax na ko sànq, mbir mi du ministère urbanisme rek. Tey gis ngeen ministère des finances lu tax mu teew fi, parce que lu bëri domaine ak cadastre ci moom la dépendre. Mais aussi mbir mi du mbirum rek ministre, état aussi am na ay promoteur, am na ñuy liggéey ci suuf si. Ñu ku ci nekk ci sa wàll nga mën ci indi sa loxo. Mais boo ci indee sa loxo ba pare, ñu tënk lu nga xam ne ñu jébal ko président de la République, après président de la République jébal ko Assemblée nationale, mu nekk loi bu nga xam ne ce sera applicable à tout le monde. Mais boo bëggee loi nag nit ñi mën cee jàpp, il faut que acteurs yëpp yi mu intéressé ñu boole leen ci. Bu soobee buñ ba demee ba pare lii, danañ ko waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñooñu intéressé, ku nekk wax ci xalaatam, ñu tënk xalaat yooyu jox ko président de la République. Président de la République bu ci yokkee xalaatam, ñu yóbbu ko Assemblée nationale.
Mu doon liggéey yoo xam ni nag état bi dafa bëgg ku ci nekk dugal ci loxoom ngir nag ñu mën a gën a jël bëgg-bëgg li di acteurs yi yëngu ci secteur bu ni mel.
Su fekkee ne dossier def war a am 4 ba 5 weer ci procédure, c'est sûr que at bi presque day jeex te tàmbaliwuñu dara. Or il faut que ñu dem rapidement ci yooyu yëpp. Donc il faut ñu xool nan la ñu mun dématérialiser procédure yi, nan la ñu mun en tout cas raccourcir délai yi ba nga xam ne agent administration yi, wax naa ko léegi, du urbanisme rek, urbanisme la, domaine, cadastre, mais surtout collectivité territoriale yi, maanaam muy mairie yi aussi dañu war a bokk ci mbir mi ba nga xam ne daal à chaque fois que suñu introduire ay dossiers, yëf yi gën a gaaw, mais surtout ma mun respecter procédure yi nga xam ne aussi dañu ko lal.
Ca wàllu lii di comité technique bi nga xam ne bii taxawal nañ ko ngir mu door yooyu liggéey, ñoom nag bëgg nañ ci àpp bu gën a gaaw rek taxawal ay code yu yees jëm ci wàllu urbanisme waaye tamit construction.
Tëggi or yi ci réew mi amuñu lu leen neex. Li leen naqari bokk na ci xamuñu lan moo tax fii ci Sénégal ay mine am fii ba nuppi te ñoo mënuñoo jotee ci or bi, boole ci it état bu Sénégal lam leen digoon jëfewu ko, ak taxe bi nga xam ne dañ koo yéegal mu di TVA bi ba ci 18%. Lii mooy li leen metti, ndax nee nañu dafay yàq ci seenub liggéey lu bari. Fat Bintou Konté ciy leeral.
L'or est rare au Sénégal, introuvable si l'on peut dire. Pourtant, les bijoutiers rappellent les propos du chef de l'État qui devait normalement leur permettre de détenir de l'or sans souci.
Nous avait promis un
Or ñàkk na loolu ci Sénégal. Boo xoolee sax gis ko dafa nekk loo xam ne lu jafe la, moo ko tax a cher. Moo ne di bu ñu dégloo ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg yi lee, jàpp nañu ni bu fekkee ne njiitum réew mi la mu waxoon ci atum 2013 respecté woon na ko, or dana am bu baax ci seeni loxo.
Njiitu réew mi dafa waxoon ci 2013 ni société minière yi fi nekk yépp, ku ci nekk war nga réserver benn pàcc boo xam ne ci or bi ñuy jël di ko yóbbu bitim réew, mu des fii ci dëkk bi pour doomu Sénégal yi, doo bijoutier yi mën cee jëriñu, mën cee liggéey. Loolu président ko wax ci discours à la nation en 2013. Ñu jox 100 kilos pour phase test. Bu ñu joxee 100 kilos yooyu ba pare nag, léegi ñu xool ñun ban quantité li ñuy soxla ci or, ñoom mën nañu ko fournir, et loolu la ñu société minière aussi wax.
Wante nag ab taxe lañ leen fa tegal bu 18% ngir bu ñuy jënd or bi ñu fay ko. Moo ko tax nag or bi cher lool, ak tamit gis ko nekk lu jafe.
Ñu aussi or bi dañ leen wax ñu jaay ñu or bi, ñu jënd ko, ñaanuñu un gramme. Kon ñun pour defal ñu exonération fiscale, ñi ngi ay facture proforma yi nga xam ne yi pour loolu la directeur général des impôts moo ñu ko laaj, yóbbu nañ ko, mais ba tey fi ñuy wax ak yow nii amul benn issue. Loolu mooy problème mu tëgg gi. Te pour tëgg gi dox, nit ñi mën a liggéey, problème recel jeex ci dëkk bi, il faut que fii or bi dugg fi, ñu mën ko jaay tëgg yi.
Lii nga xam ne moo di comptoir d'achat bi nga xam ne ñoom ñoo ko tabax ngir mën ci recevoir or yi nga xam ne moom la leen dikk, fi gisul benn pepp or.
Boobu ba léegi def nañ lu nekk, sonn nañ ci pendant 4 ans comptoir bi, parce que arrêté interministériel moo ko taxawal. Nii nañ taxawal, état moo ñu sant nañ taxawal comptoir, capital bi di 20 millions, tëgg yi dajale 20 millions def ko ci comptoir bi pour taxawal société bi. Ñu ko taxawalee ba pare, boobu ba léegi problème mu TVA lañ topp di ko lijjanti.
Situation boo xam ne jamono ji ay jafe-jafe rek la indi li nga xam ne moom moo di secteur bijouterie bii nii.
Liggéey bi doxul, xale yi génn nañ mbaar yi, mbëkk meeg lu nekk xale yaa ngi ci. Atelier boo dem da nga fa fekk plus de 20 personnes. Léegi atelier boo dem ñaar nit nga fekk wala benn nit. Donc ñun suñu problème loolu la. Wax nañu ak état nag ba sonn, ci ñu ci war a gis ñëpp gis nañ leen ci, fi ñu war a dugg yëpp dugg nañ fa, mais ba tey fi ñuy wax ak yow nii amuñu benn résultat ci loolu.
Ñoom bijoutier yi nag fi mu toll nii dañoo mer ba fut, jàpp ni nag dafa jot nag ñu jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi, ba tax ni génn ci mbedd mi jamono yi ñu wees nag fi mu toll nii loolu rek la ñu fas yéene def ngir nag ñu mën a xam ni ñoom ña ngi ci jafe-jafe.
Ñu nekk ci jafe-jafe moo di artisan yi ci diwaanu Géejawaay, ndax seenub liggéey lu bari da caa yàqu. Lii nee nañu coronavirus bee tax doxatul, la ca des liggéeyu BRT bi moo leen ko yàqal, ndax ci 1000 artisan yi nekk foofe nee nañu 20 rek ñoo jote ci ndimbal li leen état bi baaxee ngir jàppale leen ko. Ab jano lañ doon amal ak taskatu xabaar yi ngir doon becc li leen metti ak naqaru xol wi ñu amee. Ka yoroon seen kàddu wax ci seen tur moo Modou Gueye lay wuyoo, ñu déglu ko ak Salif Sow.
Ministre bi waxoon nañu ko te président bi digoon ñu ko, ndax depuis boobu ak tey gisuñu dara. Gis nga ñii ñëpp nekk sama ginnaaw, ay boroom kër rek ñoo fi ne. Képp ku fi amul kër sax daanaka yaa yor seen njaboot. Te depuis boobu ak léegi, bi feebar bi amee ak léegi, ñun tubaab yi la ñuy jëflanteel, muy ñi fi nekk di wàll ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu bant yi, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu der yi, ñëpp tamit benn ñoo bokk tawat bi nga xam ne moom moo ñu dal. Léegi nag ñun 150 mille yooyu noonu nga xam ne jotuñu si, moo ñu taxoon ñii ñëpp jóg, ñu ne nañ ñëw woo, du ñu yàq, du ñu toj, duñu def dara. Dañuy ñëw woote presse bi mu ñëw ñu wax li nga xamante ne nii ñun mooy suñu tawat. Ñoom nag ni ñuy def ba fajal ñu suñu tawat, ñoom xam nañ ko, duñ leen ko wax ndax ñoom jàng nañ ko. 400 yu teg ay kaas ñi ngi fi, te li fi nekk ci ay ñi nga xamante ne nii dañuy daan seen doole bari nañ, bari nañ, mënuñu leen a lim. Bari na fi ñoo xam ne sax ñenn ñi dem nañ ba mujj gi bu ñu ñëwee dañuy tijji rek defu dara, dañoo mujj toog seen kër. Kon nag ñun ñi ngi ñaan président bi la mu ñu digoon ci nu mu gën a gaawee pour ñu jox ñu ko dina am solo, ndax fii ñi fi nekk daanaka ñi fi ëpp doole dañuy luye. Fii ñi fi jot motuñu sax 30 personnes. BRT bi ñëw gàllankoor ñu, bu ngeen demee fee dañ koo tëj, su ngeen ñëwee fii dañ koo tëj, benn ruq bu ndaw lañ fi bàyyi pour ñu jàll. Waaw, am na ñoo xam ne nag buñ ñëwoon sax pour bëgg a ñëw dugg si fii, buñ ñëwee amuñu fu ñu jàll, dañuy continuer dem seen yoon. Kon loolu tamit bëgg nañ mu jàppale ñu si bu baax a baax, xam ne ay borom kër geesuñu.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak équipe nationale bu Sénégal wàllu football war a football ak Congo Brazzaville, mu tënku ci ñeenteelu bëccëg qualification Coupe d'Afrique 2022. Gaynde yi mat nañu, yegg nañu it ca Brazzaville ba war tàmbali seen wattaay. Ibrahima Kane ci leeral.
Équipe nationale football bu Sénégal mu nga ca Congo gannaaw tukki bu sori Paris Dakar Brazzaville. Groupe bi ñëpp teewoon, ñu amal seen tàggatu bu njëkk tey ji ci complexe sportif La Concorde nekk ca Kintélé. Yëf yi dëgg nag, ab tàggatu bu ndaw ngir yëngal muscle yi bokkoon na ci menu bi. Yëf yi dëgg dina tàmbali àllarba ak ñaari séance d'entraînement lañ ca jublu peaufiner stratégie yi ba àjjuma, bés bi ñu war a laale ak Congo ci stade Massemba Débat ca Brazzaville. Équipe bu Congo daanaka woo na ay joueuram, 30 Diable Rouge ñu sélectionné leen, ñu ràññee ci dellu siwaatu Delvin Ndinga nekk seen milieu terrain ak entraîneur intérimaire bu bees gannaaw bi ñu dàqee doomu Brésil ba fa nekkoon di Valdo.
Mbokk yi, foofee la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Amoon mbégte àndoon ci ak yéen. Xibaar yi dana dellu si 20h ci tubaab ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Ñu fanaan.